Mbokk yi, ñu bokk sant Borom bi subhanahu wa taala. Seede na mu benn buur bu mu war a jaamu bu dul moom. Noo ngi baalu àq ñëpp te di leen baalu àq, di ñaan Borom bi subhanahu wa taala yal na nu bokk jégal ñu ñëpp. Mbokk yi, sunu xutba tey mi ngi jëm ci inaayatul islam bi kibaari shitni, coon sonn bi lislaam sonne ci mag, ci mag moo xam ne, rawatina mag moo xam ne sax léppam daf koo jeexal ci diine lislaam. Mag moomu, lislaam dafa am ay waajibaat ak ay xuquuq yu mu bëgg ndaw ñi ci boppam xam ko ngir mën leen cee terale, jaarale leen ci. Bokk yi, xam ngeen ne bokk na ci tedd nga yi gën a mag ak ngëneel yi gën a am xiima, valeur, nga xam ne lislaam ci boppam gàddu na ko ba noppi woote ñu jëma ci feddali ko, mooy sàmm dayob mag, maanaam jox gëdd mag mi nga xam ne magum lislaam la. Bu ma nee magum lislaam nag, mooy koo xam ne léppam diine lislaam rek la ko jox. Du mag moo xam ne ab bandkat la, wala ma nga ca làmb ja, wala ma nga ca leneen ak leen. Léeg-léeg nga gis, nga seetaan télévision bi, wala nga gis koo xam ne mag moo xam ne dem na ba am lu mat nangami at ne ci caaxaan rek. Loolu taxul ñuy wax. Kon mag mi tax ñuy wax mooy koo xam ne dafa jël léppam rek jëmale ko ci ak mbaax. War na tamit ñu xam xàqam ba noppi nag ñu wattu ko ci boppam, wattu waajibaat, ay waajibaatam, am ay teggin ci seen kanam ak maa lahum min xuquqin wa waajibaat. Bokk yi, xam ngeen ne dundug doomu aadama ay maraaxil la. Maraaxil mooy ay jaaruwaay. Nit day juddu doon ko lompañ, ndax liir bu juddu amoo kàttan. Nga dem ba ci yàgg nga am kàttan, ngay tàmbali raam. Nga tàmbali raam ba ci kanam tàmbali taxaw, jàng taxaw. Nga taxaw ba ci kanam tàmbali dox. Ci ngay dem ba dëgër, ci ngay dem ba dëgër. Kon nit ay maraaxil, ay jaaruwaay la ko suñu Borom def. Moo tax suñu Borom nee na: maa leen bind ci ak lompañ, gannaawu lompañ ma bind leen ci kàttan, gannaawu kàttan ma bind leen ci lompañ. Nit day am, dañ Yàlla da ko bind ci lompañ, ci néew kàttan, mu dem ba nekk ci digg dooleem. Yàlla bind ko ci digg dooleem, mu am kàttan, mu mujj Yàlla nag dem ba nekk mag, kàttan nga daal di jeex. Kon nit ay jaaruwaay la. Su ko defee nag ñu daal di seen bijjaaw yi daal di tàmbalee ñëw ci moom. Kon Yàlla mooy aji xam ji, mooy aji kattan ji. Bokk yi, Yàlla ci boppam moo namm ci xekk maam gone gana gi muy gën a jamono, muy lii soog di gën a jamono, mu xam moom ñàkk xam dara. Waaye nag ci ñàkk xam daraam googu day dem mujj Yàlla di fàggu ay maarif ak i maharaat, mooy di jéem a jug ak a daanu ba ni muy xamee dara, ba ni muy taxawee ci ay jëfam wala ci bii ab yi nga xam ne ci la nekk. Ba mujj Yàlla mu nekk waxambaane wu dëgër, wu am kàttan ci jëfam ak ci léppam. Ba mujj Yàlla nag mu dem sinnu sayxuuxa, mooy waxtu kilifa, mu mat kilifa sëkk, ñu naan kilifa gaa ngi ne wala sëñ baa ngi ne. Loolu nag, bokk yi, moo waral Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala sant ñu ñu wormaal mag ñi, ñu wormaal mag ñi, jox leen seen àq, jox leen seen doyo. Yàlla nee na: man maa leen bind, yéen ñépp maa leen bind ba nopp maa leen yi faat. Nee na am na ñoo xam ne dañuy juddu xam ci àdduna tuuti faatu, am ñoo xam ne dañuy juddi faatu, am ñoo xam ne dañuy juddu ami at soog di faatu. Kon Yàlla nee na loolu lépp ci man la. Inna Allaha alimun xadir. Imaamul Muslim tudd na ci téeréem hadis boo xam ne Aïcha ci boppam moo ko nettali, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digal nañu doomu aadama yi kenn ku ci nekk ñu teg la sa place. An nunazzila naasa manazilahum. Nit ku nekk am na place bu ko Yàlla teg, su ko Yàlla joxee nan ko ko teg, nan ko ko jox, ca bañ caa xool ne ndaw la, bañ caa xool ne mag la wala nangam ak nangam. Yàlla moom mooy tànn ci lu mu mën a doon, mooy joxit nit place bu mu mën a doon. Ku Yàlla jox place ak lu mu mën a doon, donte amul xam-xam mel ne man, su boobaa tamit nan xam ne jëfi Yàlla, coobare suñu Borom subhanahu wa taala la, waaye du coobare doomu aadama. Noonu tamit mag mi ki Yàlla def muy mag ne ci kër, Yàlla jiital ko ca bopp njaboot ga, wala muy mag moo xam ne xam nañ ne kii nitu mag ni kilifa la ba noppi, ku am xiima la, am valeur la, suñu borom ma ko def loola moo waral ñëpp nangul bo war koo nangul ci loolu ko borom bi subhaanahu wa taala def. Su ko defee ñu jox ko wekk, ñu wekk ko ca jox ko cëram bi ko Yàlla jox. Yonent bi sansam nee na ku dul yërëm suñuy ndaw ca doo xam suñuy àqi mag, bokkoo ci ñun. Kon na ñuy yërëm ndaw ñi, mag ñi dañuy wëlbatiku yërëm ndaw ñi, ndaw ñi tamit war a wëlbatiku jox cër ji mag ñi. Farham shaqiran la takun mudaqira anhu layaadan min nasihatin tura. Loolu Sëñ Tuubaa waxoon ci Nahju Qadal Xaaj boobu. Waaye tamit wajal kabirina kabiruna, noonu ko Sëñ Tuubaa waxee ci Matlabu Sifaa yi, wajal kabiruna yuwaqir yarhamu shaqir, aw wajal kabiruna yuwaqirul yarhamu shaqir. Ci bayit woowu moo ko waxee ci Matlabu Sifaa yi, ñàkk teewlu bayit bi moo tax. Waaye loolu lim ci jublu rek mooy na mag ñi yërëm ndaw ñi, ndaw ñi wekk mag ñi. Na mag ñi yërëm ndaw ñi, ndaw ñi maanaam wekk mag ñi. Wajal shaqiruna yuwaqirul kabir, wajal shaqiruna yuwaqirul kabir, aywa, wajal kabiruna yarhamu li shaqir. Kon ma ngoog, su ko defee nag loola mooy dénkaana bi nga xam ne mu ëpp doole. Kon mag des koy jox cër. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na moom man lam yarham saqirana wa yaarif xaqa kabirina fa laysa minna. Ku dul yërëm ndaw ñi ba noppi ñàkk a teg place mag ñi seen place, nee na bokk ko ci ñun. Sax na tamit ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku màggal borom bi jaaw ak koo xam ne dafa mokkal alquran, waaye mokkal gi mokkal alquran nag gis ci boppam, maanaam xeyrul xaali, ba noppi xam lim yore bañ koo beccingal, xam lim yore bañ koo beccingal, màggalit koo xam ne borom nguur la, Yàllaa ko jox darajay àdduna, moo xam président la, moo xam député la, moo xam lu mën a doon. Waaye nag kookee nag dafa am sart bu ñu teg, mooy al muqsit, ku tegu ci yoon te jub. Nee na bokk képp ku def loolu, loolu bokk na ci liy jegeel nit ki borom bi subhanahu wa taala. Kon mag des koy teral jox ko cër, ki Yàlla jox alquran des koy teral jox ko cër, ki Yàlla jox ndombal tànkit des koy teral jox ko cër, waaye nag fekk mu jaar ci aw yoon moom. Waaye nag waxuma ñi nga xam ne Yàlla daf leen a jox ay ndombay tànk ci àdduna ba noppi nag ñuy tegg ji yoon. Maanaam misaal, léeg-léeg nga gis atta yu dëng, léeg-léeg koo xam ne maanaam li mu doon président tax lu ko neex def, léeg-léeg nga xam ne koo xam ne li mu doon homme de tenue tax lu ko neex def, léeg-léeg nga koo xam ne li mu doon député tax lu ko neex def, ca la muy def lépp boo ko xoolee dara lu ca jub amul. Kooku nag taxul ñuy wax, loolu it ñu bàyyi ci xel. Mbokk yi, xam ngeen ne saa yun warmaalee sunuy mag, sàmm seeni àq, Yàlla ci boppam dana jàppandal ci ñun ay ab yoon ak i daraja. Yasarallahu taala lana fi kibarina man yaraa xuquqana. Képp ku Yàlla dimbale ngay wekk mag, xam lan mooy àqi mag, dégg nga, moo xam def ay service yu mu lay yónni la, waxal lu mu mën a doon, Yàlla dana la may ku la defal loola. Léeg-léeg nit am doom yónni ko mu bañ, léeg-léeg nit am doom mu wax ko lu ñaaw, doom ja taxaw wax ko lu ñaaw. Na xool boppam moom nu mu defoon baayam, wala nu mu defoon maamam, wala nu mu defoon yaayam, nam wala nu mu defoon mag ñam dajeeloon. Kon képp koo xam ne Yàlla dogal na nga sàmmi àqi mag, Yàlla dana la may ku sàmm say àq yow. Waaye képp koo xam ne Yàlla defal na ne yow mag ne ci yow, sàmm ay àqam, séentul ne boo amee doom la nga leble woon rek ngay fay, kamaatu ji ñu tuddaan. Loolu ñu bàyyi ci xel bu baax, mbokk yi. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne alxayru maa akaabirikum, nee na yiw yépp mi ngi ci seeni mag. Am beneen riwaay ne albarakatu maa akaabirikum, barke mi ngi ci mag ñi. Kon ndaw ñi maa ngi leen ñuy dénk, di ko dénk sama bopp, nan góorgóorlu ci jéem a sàmm àqi mag ñi, jéem leen a jox seen wàccuwaay, cay sàkk ci ñoom barke. Kon war na ci ñun ñu sàmm tamit suñu àq ñaari waajur, waajur wu góor ak waajur wu jigéen. Kenn ku nekk ci ñun àq ja nga xam ne moo war ci moom, nga sàmmante ko bu baax a baax. Ndax su dee sa waajur wu góor la, la nga xam ne mooy àq ji dox seen diggante yaag moom, loo ca mën nga di ko def. Su dee sa waajur wu jigéen nit noonu la. Kon kenn ku ci nekk ci ñoom ñaar am na àq joo xam ne War nga ko sàmm. Rawatina nag mu dem ba nekk mag. Bokk yi, ku sa baay dem ba màggat wala sa yaay wala sa maam, bu ko daw, soutenir ko ci boppam, di ko yëkkati, di ko tëral, di nekk ci wetam, di ko gunge, dana tax buy faatu nga am barke. Waaye sa baay dem nekk mag rek, yow faaleetu ko, yaa ngi say activité ak say business. Boo dikkee sax léeg-léeg da nga xëyee ci kër gi sax dem, doo dem xool nu paa bi mel, wala nu paa bi yendoo, wala nu paa bi fanaane. Loolu gone du ko def. Ku Yàlla di dimbale, sa waajur dem ba nekk mag, tëlem, mënatul dara, jegeel sa waajur woowu. Bu dee góor a na nga ko jege, bu dee jigéen na nga ko jege, soutenir ko bu baax a baax ngir buy faatu faatu wala sa ngërëm. Waaye am waajur wu mag wu magee fa nga waroon a toll, ngay gone gu ndaw nga xam ne yow dooleem liggéeyaloo goo ko dara, liggéey goo ko dara, yow fekk woo ci moom dara, da ngaa dikk bi nga daataan man fekk na ko moom mu tële. La nga war a def mooy dunguru ko rek ak guppuru ko ba am ngërëmam. Waaye jamono tey jii moom buñ xoolee daanaka loolu lépp daanaka dafay jógee. Kon nan yittewoo loolu. Loolu nag la ci lislaam jublu mooy waajur yoo xam ne musrik la, maanaam musrik yu waajur yoo xam ne duñ ay musrik, mooy maanaam bokkaale wun Yàlla, maanaam ñoo xam ne mag ñoo xam ne bokkaale wun Yàlla, mag ñoo xam ne bokkaale wun Yàlla, nga xam ne du ay jullit la ñu doon, du ñàkk doon ay jullit. Waaye bu dee baay, moo xam jullit la, moo xam du jullit, ak ya moom da caa nekk. Sa baay bu fekkee ne yow ab jullit nga, du yow moom ab yéefar la, yow ab jullit nga, àqi baay ja dafaa nekk. Na nga sàmmante àq baay ja doonte dugg ci lislaam. Seydina Abubakar Sadiq, gis ngeen bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dikkee ci fatul Makka, bi muy ñëw, bi mu egsee rek, bi mu jëlee fekk baay bi, fekk baayam di bëgg a dugg ci lislaam, Quxaafa, bi mu yëkkatee baay bi di ko indi ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bi ko Yonent bi séenee, dana ko mënoo ko woon a bàyyi ca kër ga ñu ñëw seet si ko, ndax teral ko, ndax magam bi. Abubakar na ko moom moo war a ñëw. Waaye gis nga la Yonent bi wax, mënoon naa toog man Rasulullah ma ñëw fekk si ko ngir mage gi mage. Kon loolu di ñu ci bàyyi xel. Moo waral jamono ji ñu toll, maa ngi dénk sama bopp, di leen dénk yéen ndaw ñi ci tawat ji nga xam ne moo lëmb réew mi. Te tawat ji, dégg ngeen ni docteur yi wax, ci mag ñi rek la gën a aay. Yow nag ngay gone ne ci biir kër, am ay mag, na nga sàmmanteeg ak yi nga xam ne moom la docteur yi wax. Waaye dëgër bopp, tawat ji amu fi, déedéet, dañuy wax nangam ak nangam nangam, te ñu gis muy faat, di rey, di tëral, bis ba nañu génne kaa ba noppi ngeen nit ñi ñu baree bari dëgër bopp naan amu fi. Loolu nan koy moytandiku, nan jël jumtukaay yi nga xam ne moom la ñu docteur yi wax ñu di ko def. Jumtukaay yooyu moom la ñu Cheikh Mamadou Mountakha sant ñu di ko def. Kon ku ne ci kër am ay mag, na nga respecté li nga xam ne mooy li docteur yi wax. Waaye amut, dañuy wax, dañuy def nangam nangam ak nangam, dana matteg du matteg, bul tabbal sa loxo. Yàlla nu Yàlla bokk defal yërmande. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah wa ma dhalika ala bi aziz. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li.